Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi. Xibaar yi nga xam ne nag gën naa fës, mbooloo mi nga xam ne nag ànd nañ ak kii di Bassirou Diomaye Faye, ñoom nag ñooy woo kii di président Macky Sall ngir nag mu daal di libéré kii di Bassirou Diomaye Faye. Ñoom nag seen bëgg-bëgg lenn képp la, mooy kii di Bassirou Diomaye Faye bu mu amaat semaine wala sax lu ko yées ci kaso bi. Loolu daal loolu lañ bëgg, ñu daal di koy génne lu mu gën a gaaw daal ci kaso bi, ak sax kii di président Ousmane Sonko. Ndax kat moom mii di Bassirou Diomaye Faye, depuis mois d'avril ba léegi daal mën nañ ne moo ngi ci kaso bi, ak kii di président Ousmane Sonko mois de juillet ba léegi moom it moo ngi ci kaso bi, kenn bàyyiwu ko. Te jamono bii nag gis nañ ne ñoo ngi libéré ñu baree bari ñoo xam ne tëjoon nañ leen te politique képp taxoon. Lu mel nag tax ñuy woote nag ngir ñu libéré seen candidat bi nga xam ne nag dafa war a bokk sax ci élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne nag si la ñu jëm. Te ba léegi nag ñuy wax que ne nag dina war a mën a nekk le 25, wala sax am ñuy wax ne balaa le 2 avril daal élection yi dinañ ko amal. Leneen li nga xam ne am na, maître Ngagne Demba Touré, ginnaaw ba mu jugee Mali gi nga xam ne nag fa la demoon, ñibbisi na sunum réew di Sénégal, yëkkati ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yu naqarlu la si gis-gis bi nga xam ne kii di Khalifa Sall gisee na ko détenu politique yi nga xam ne nag ñoo ngi leen di libéré. Moom maître Ngagne Demba Touré nag lu ne mel moom wax na ko ne metti na ko lool te ak naqar la si amee, ndax kat ku mënul rafetlu ñu jàppoon ñoo xam ne defuñu dara, ñu tëj leen ci kaso bi, buñ leen libéré, bu fekkee ne nag nit nga daal war ngaa mën a rafetlu lu ni mel. Lu ni mel daal moom mii di maître Ngagne Demba Touré nekk na loo xam ne rafetlu ko dara, ndax kii di Khalifa Sall moom daal détenu politique yi li tax ñu libéré leen moom daf koo jaaxal te dafa bëgg ay leeral lan moo tax ñu daal leen di bàyyi. Kàddu yooyu nga xam ne nag yëkkati na ko moo tax moom maître Ngagne Demba Touré lu ni mel mu koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Mu mel ne nag jamono ji détenu politique yu baree bari daal dinañ leen libéré, mu nekk nag loo xam ne am na solo lool. Information bi nga xam ne tamit daal dinay génn mooy Dakar Dem Dikk Ziguinchor moom tamit jamono bi dina mën a daw. Kon nag dafa mel ni daal jàmm ji ñu doon wax daal mu ngay gën di woy sinum réew di.